Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Waa àdduna bi, maa ngi leen di ziar bu baax. Yow Sa Ndiogou, yow lay wax. Yow Sa Ndiogou, waxoo dëgg. Yow waxoo dëgg. Oustaz Mokhtar Sall waxul lool. Oustaz Mokhtar Sall def ne benn ëtt yëglekaay yëglewut ko la ko wax. Maanaam journaux bi, benn journal bindut ko, bindut ci paa bi ne paa bi génn na àdduna. Ah, yéen ngay fen nga naan ay Oustaz Makhtar Sall naa ngi nii. Mais Sa Ndiogou, arrête waaye xool dëgg. Sooy bu yow nitu dëgg nga, ñu bëri dañ lay déglu, kenn xamewul la si caaxaan. Kii suy fen fenam, bu ko jàppale, bu ko jàppale. Am na tamit beneen jigéen bu toogoon foo tamit di ko jàppale. Mais arrête waaye tamit. Oustaz Makhtar Sall dafa wax lu leer, mu ne Sénégal ñàkk na pënkal moo xam ne nii. Te fii am na si ay musiciens yoo xam ne ni, am na si ñoo xam ne ni tekkuñ dara ci réew mi, ay fo lañ fi nekkee. Te fuñ ci génnee àdduna, une semaine, une semaine, presse bi da koy nekk di ko wax. Ay kilifa gu mel ni Pa Samba Diallo, sëriñ bu mag, am xam-xam, liggéey réewam, dëkkam ba lu mu fa def rek kenn xamul, macha Allah, tabax fa école, daara, l'hôpital, loolu yëpp defar ko si, ah, di fàttali nit ñi seen diine. Ko génn àdduna, idée que presse bi bind sax na diw nangam, idée que ñi bind bindul si dara. Mais ñun ban Sénégal lañ nekk? Waaye Sa Ndiogou di fen fenam yu tooy yi nag. Ay Sa Ndiogou, yow waxoo dëgg. Oustaz Makhtar Sall waxul lool waaye.